Sunum réew jàmma gën de, dem naa ba dellu si waaye jàmma gën ay.
Asalaamaaleykum mbokk yi internet du DA TV, la chaîne des visionnaires, autrement dit ma ne la chaîne bi nga xamante ne internet yi ñoo bëggal seen bopp. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen béggee, di leen ziar bu baax a baax. Gëjoon nañoo gisee lool, mais ba tax nag tey ñëwaat naa comme à chaque fois rek ni may ànd ak yéen ci seen micro trottoir fii ci Kër Massar. Tey nag ma andil leen thème bu am am solo, muy thème bi nga xamante ne Adji Sarr fi génn démb daal di wax ak askan wi. Gis nañ aussi famille wam génn nañ wax ak askan wi. Kon lu ma def rek lu dul wax sama caméraman bu baax bu ñaawul bi mu daal di may topp, ma dekk micro bi askan wi, xool ñoom lan ko gisee.
Jàmm mata ñaan ci sunum réew, jàmma gën de, dem naa ba dellu si waaye
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Tur bi nag?
jàmma gën ay.
Tur bi Ibrahima Sarr.
Waaye Ibrahima Sarr, ñu gis ne fan yii yëpp dëkk baa ngi tàkk, dëkk bi métti na lool ci affaire Adji Sarr ak Sonko. Ñu gis ne démb Adji Sarr génn na wax ak askan wi, noo gisee loolu?
Laa li ma gis daal moom, wax ji dañ ko bàyyi suuf, bàyyi la mu sedd. Affaire yi ñàkk fayda la, amul benn njëriñ. Dëkk bi tàkk, am benn amul njëriñ. Jàmm ñu war, jàmm moo gën ay. Waaw, jàmm moo gën ay. Macky Sall lii di teel a wax, affaire bi jeex, parce que Macky Sall mooy président, ah, mooy suñu président, ñun mooy suñu président. Mais su xam ne wax affaire bi mu jeex, affaire bi amul solo.
Mais nga gis ne Sonko génn na wax, Adji Sarr génn wax, mais ñoom ñaar ñooñu kan nga foog ne moo am dëgg?
Non, loolu Yàlla moom moo xam, Yàlla axlam, Yàlla moo xam, parce que ay Sarr wax na, kii wax na, parce que Adji Sarr si boppam, parce que boo gis buy wax sax day xaw a téen taxaw tak. Affaire boobu moom jaaxal quoi, day taxaw ba mu tak, xool ci kaw, waxaat. Ma loolu moo ma jaaxal, ma loolu muy wax mu def noonu, muy wax ba day taxaw xool nii, taxaw waxaat. Te moom mu rey mu noonu pour lan la? Man moom ma jaaxal, mu boobu moom moo jaaxal quoi, parce que muru boobu moom moo ma jaaxal, parce que buy wax day taxaw nii, tak nii, taxaw nii, waxaat. Loolu moo jaaxal.
Mais est-ce que foogoo ne dañ koo dëbbal dara ci kol bi?
Non, mun na nekk nag, mun na nekk, waaw, parce que affaire bi dafa luus de, dafa luus quoi, parce que affaire bi moom affaire yi nekk fay dooy ni ko bàyyi mu jeex, parce que Sénégal kenn ko taal. Waaw, parce que Yàlla mi yëpp mi ngi xool, Yàlla moo Yàlla dëgg dëgg mooy mujj te moo njëkk.
Xamante ne man moom laay njëkk waxal, mooy ñun ñëpp mooy suñu président te ñun ñoo ko fal. Di ko wax ne ñun luñ jàng ci diine ci xam ko, yonent bi dafa ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku nekk ci yéen sàmm la, te sàmm gu nekk dañ koy laaj ci la mu dem sàmm. Moom yonent Yàlla, moom ki nga xamante ne mooy Seydi Macky Sall nag, dañ ko sàmmloo Sénégal. Lépp loo xamante ne mooy doxal réew mi jëmee ko kanam, ñu ngi ko ci ñaan nu mu daan góorgóorloo na ci gën a góorgóorlu te gën ci taxaw. Problème bi ngay wax nag mooy problème mu Adji Sarr ak Sonko. Problème la ci ay problème yu fi daan am, ndax lu ñuy tuddee ay viol wala accusation yàgg na di fi am. Yooyu jàll nañ, bii tam da ciy jàll. Lu ñu mën a wax tamit aussi mooy képp kenn ci ñoom ñaar, lépp lu mu ciy wax na xam ne dina ko waxaat, te bés bu mu koy waxaat nag mooy bés bi Yàlla waxoon ne al yawma naxtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim. Bu boobaa nag nit ko du fa fen. Mooy bés bi nga xamante nit ku nekk ci ñoom dina wéet ak boroomam, te bés bi ngay wax sa làmmiñ dañ koy tëj, sa cër yi mooy taxaw di seede. Nañu xam ne nag bakkan Yàlla da kaa bëgg, te Yàlla waxoon na ne lu gën a foor te lu màgg ci biir ay ayatu Qur'an ne bu kenn rey bakkan ci kaw ay tooñ. Képp kenn ci ñoom ñaar koo xam ne moo nekkul ci dëgg, bakkan yi dem yépp bu mu nangu mu dem aju ci ndokkam. Bu dee Adji Sarr la, na moytandiku xam ne bés dina ñëw. Bu dee Seydi Sonko la tamit, na xam ne bés mu ngi ñëw. Képp kenn ci ñoom ñaar. Kon nag la reste nag ñum naan ñu ngi ci a juge, nañu dem juge bi àtte leen. Juge bi tamit luñ ko fay dénk moom tamit na fàttali ko am na benn buur boo xam ne moo gën a xarañ ci àtte képp koo xamante ne moo gën a xarañ. Ndax boobu ba suuratun wattiin ba kay Yàlla wax ne alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, xanaa Yàlla moo gën a xarañ, gën a mën a àtte way àttekat yi. Kon nag li ñuy dénk ñoom ñëpp mooy nañ ko teg rek àtte ko ci kaw dëgg, ndax ñun suñ Sénégal la ñu am.
Naa def.
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waa tey nag dañoo taaloon suñu micro di wax ci li nga xamante ne moo jot a xew ci réew mi, mooy Sonko génn na wax na, Démb tam Adji Sarr génn na wax ak askan wi, ay mbokkam tam génn nañ wax ak askan wi. Yow démb loolu noo ko gisee?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, bon, dañuy rafetlu sa initiative bi ngeen def, parce que yaakaar naa li ngeen def ni bokk na ci li nga xam ne day boole, te day tax képp koo xam ne tey maanaam li nga xam ne moom moo xew ci diggante Adji Sarr ak Sonko nga mën cee génn li nga xam ne moom mooy sa contribution. Waaw, man li ma gis ci déclaration Adji Sarr démb rafetlu wu ma ko, parce que le fait que ma ne rafetlu wu ma ko, yaakaar naa taal moom bu xasee ba tàkk rek nañu wut ndox fay ko, mais Adji Sarr génn démb bi day wane ne day gën a xam taal bi. Te am na loo xam ne tey maanaam moom jigéen la, te jigéen lu yàq deram dafa yomb. Xëy na am na tuuma boo xam ne teg nga ko ci kaw der mu ëpp leen loxo, su doon sama sago da ciy teel a génn, moo gën muy génnaat di wax leneen loo xam ne tey, parce que li mu def démb Sénégalais yi am nañu d'accord ci li mu wax, am na ñoo xam ne d'accorduñu ci li mu wax. Man mii di wax ak yow, affaire bi xaw na lu sama côté, mais lépp dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, xam ni moom la ak Sonko seen diggante, ñoom ñaar dong la. Keneen koo xam ne tamit da nga ciy wax leneen naka sudul noonu, wala nga ciy gisee neneen naka sudul noonu, xëy na amaana am na benn baakaar boo xam ne mën na cité wu ci yow.
Xam Sénégal léegi kenn mënatu leen nax, na ñëpp yeewu nañ. Ah, diggante Adji Sarr soo xoolee ni moom waxee démb rek na xam waxam nekkul, ndax Sonko su defoon dinañ ko xam. Lan kii ku def ak ku deful neex naa xam, ndax Sonko moom mun na wane si kanamam sax deful, mais Adji Sarr waxam te wax boo xam ni dëgg la doo si itse, te moom day itse quoi. Moo tax ñu ne waxam moom ñu xool ba si biir amul.
Léegi yow gannaaw ba nga dégloo Sonko, déglu Adji Sarr, kan nga foog ne moo am dëgg?
Sonko laa gëm moo am dëgg, Adji Sarr moom amul dëgg.
Nas naa def.
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Nogay.
Nogay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo.
Waa Nogay, ñu gis ne fan yi dëkk bi tàkk na trop ci affaire Adji Sarr ak Sonko. Fan yële passé Sonko génnoon na daal di wax ak askan wi. Démb ñu gis ne famille Adji Sarr tamit génn nañ, Adji Sarr tam génn na wax ak askan wi. Yow loolu noo ko gisee?
Ah, man de sama xalaat mooy maanaam du ma ne Adji Sarr, du ma ne Sonko, parce que man Sonko ma amaluma benn rendement ndax xamuma ko, mosuma ko gis. Kii di Adji Sarr tamit la même chose. Mais ñi may waxal mooy xam nga ñan askan bi nen dal, parce que dëgg gi moom suñu borom rek ko xam. Comprendre nga? Léegi ñoom ñaar ñoo xam li nu seq, man xaw ma te loolu mënuma ci juger wax dëgg Yàlla. Léegi ñi may waxal daal mooy population bi, ñu ànd ak dal te xam ne mbir la moo xamante bi ne daal ñoom ñaar la concerné. Malgré man jigéen laa, am na ci yéen yoo xamante ne su ma sañoon si du ma ko dégg ci sama moromu jigéen.
Mais sëñ bi, yow ginnaaw ba nga leen dégloo ñoom ñaar ñëpp, ku nekk ak sa version, yow ban version moo la si gën a jaaxal, wala ci ñoom ñaar kan nga mën a wax ni kii moo am dëgg?
Xam nga man dama naan Adji Sarr bu dee moom lii amul, man dama naan am na fit. Man loolu laay wax quoi. Bu dee lii amul, bu dee lii amul, li muy wax nii amul, dama naan am na fit. Sonko aussi tamit même. Waaw, man loolu laa ci xalaat que ni ñoom ñaar daal nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam, bu ko defee yoon dina leeral quoi. Mais de toute façon moom li nekk ci biir entre Adji Sarr ak Sonko rek ñoo ko mën a xam. Même borom salon bi sax, ki nga xam moo jël Adji Sarr mu fay liggéey sax xamul si dara. Waaw, parce que nekk fa woon.
Mais tey ñoom ñaar soo amoon conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Ci ñoom ñaar, man benn côté Sonko wax dëgg Yàlla dama koy xaw a balaame, ndax nit bu la Yàlla joxee benn daraja bi, benn maanaam nit koo xamante ni ñëpp lay bàyyi xel, dafa am yoo xamante ni waroo cee dugg.
Ñoom ñaar ñoom noo war a libérer Sénégalais yi, parce que tamit ay bakkan noo ngi si rot quoi. Sonko bu nekkee dafa def, na génn taxaw awee ne dafa def. Adji Sarr bu nekkee Sonko defu ko dara, na taxaw Sénégalais yi xam ne Adji Sonko defu ko dara. Parce que tamit ay bakkan noo si rot quoi. Nan gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo fi nekk, dara nekku si. Bu nekkee tamit Macky Sall dafa nekk si ginnaaw Adji Sarr, na si génn, parce que ñaari Sénégalais la, mu xam ne ñaari Sénégal la. Macky Sall moomunu, Sonko moomunu, seen i ginaar nenu nunu quoi, waaw.
Mais yow kan su foogoon ni Sonko def na dara?
Non, ah, man gëmoon naa ne Sonko deful dara, mais démb Adji Sarr génnaatee, pour man am na lu xew seen diggante ñoom ñaar. Parce que pour man ñoom ñaar am na lu xew seen diggante, parce que Adji Sarr yëbul Sénégal yi boo xamante ne nii dina taxaw tamit moom di wax yenn wax yi. Yebul tamit ay parents xanaa bay taxaw si bàmmeel yaayam di wax yenn wax yi.
Dañoo am ay yaay booy, ñun dañoo am yaay booy, dañoo am ay raq, te yaa ngi internet yi day dox. Même boo demee ba yor jabar ba yor doom yëpp day dox.
Lépp loo xam ne mas na fay xew, suñu doom yi buñ jàngee, ndax suñu jàng, ndax suñu doom élève lañ, buñ sañoon ay élève la ñu doon ministre wala ñu nekk président. Man noonu laa ko gisee. Mais wax ji moom, wax dëgg Yàlla, dafa ñaaw trop. Bu nekkoon man la Adji Sarr, wax dëgg Yàlla, bu nekkoon man laa la wax, man sama xel mu gàtt, ah, loo gis ab waxtaan la, ay médias yi sax mën na see bañ a fi.
Mais yow nga foog ne Sonko viol bi ñu koy accuser ak leneen la Adji Sarr wax yëpp dëgg la?
Waaw, man loolu man mënu ma see sori, ndax xam nga la moo tax mënu ma see sori. Ñoom ñaar, su ma nee Adji Sarr lu mu wax du yoon, man naa féq laa. Su ma nee Sonko lu mu wax du yoon, naa féq laa, ndaxte fekkeewu ma, yëgu ma, tiimu ma, dañoo xëy dégg journal bi. Xam nga affaire daal, wax dëgg Yàlla, mett na ñun ñii suñ côté trop, ñun ñi xam ne ay góor Yàlla lañ. Te man moom bu ma sañoon, dañ koy jéem a xool nan lay rafetee, ñu tënkee wax ji noonu, waaw.
Waaw, ba tey rek maa ngi feneen, maa ngi ak ñeneen, maa ngi dégg ay avis, maa ngi dégg ku nekk tamit sa xalaat. Ba tax na rek maa ngi fii ak sama sëñ bi, ma daal di koy jox micro bi rek mu daal di nuyoo. Sëñ bi, naa
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi fi, ñu ngi lay fay bu baax, soxna si.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Mais sëñ bi, ñu gis ne fan yi dëkk bi tàkkoon na lool, dëkk bi jaxoon na, ndax lii di Adji Sarr ak Sonko mu nekk ñaari nit yooyu. Ñu gis ne fan yële Sonko génnoon na wax, démb aussi soxna si nga xamante ne mooy Adji Sarr génn na adressé wu ak public bi, ay famille wam tamit génn nañu wax. Yow loolu na nga ko gisee?
Waa, coow li de, ni ko ñëpp gisee rek lañ ko gisee, parce que ñun moom du ñu wax ngir parparloo, du ñu wax ndax diw la ñu àndal wala diw la ñu contre. Dañuy wax rek suñu opinion publique en tant que citoyen ci réew mi, xam ne réew mi suñuy soxnaa ngi fi, suñuy yaaya ngi fi, suñuy papa ngi fi, suñuy maama ngi fi. Bu tàkkee ñun la tàkkal. Kon dañuy wax ni du ñu ànd ak nit ba waxal ko lu mu deful, ndax ka def Yàlla rek moo xam. Waaye li ñu mën a wax rek mooy mbir mi dañ ci seetlu yu bare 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 juddu ci te jaru ko. Su fekkee ñaari sénégalais ñoo jote, viol la du viol, loolu justice war a def liggéeyam. Dañu war a bàyyi justice mu def liggéeyam ci domaine bi ko ko yoon santé. Mais nag yi ci amaat yëpp problème politique la. Te may wax démb sorti Adji Sarr bi ma ko gisee, vraiment vraiment man dama ko yërëm, ndax daf di jigéen te jigéen Yàlla daf ko suturaal. Man xaw ma ban fit ak ban xel mu yàqu lañ installé ci xelam ba muy taxaw naan lim ma tëddee sax mënuma ko compter. Image boobu dafa ñaaw en tant que jigéen, war a doon yaay, war a doon bàjjan, war a doon tànta, taxaw naan diw tëddee na ma ba xaw ma li mu ma tëddee ñaata yoon la. Kooku suturaalatul boppam.
Mais yow, fait yi nga xamante ne moom la ñu jox Sonko ne ko moom moo violé Adji Sarr, yow est-ce que jàpp nga ne loolu dëgg la?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax sànq, mbir mi dafa doon loo xam ne Alquran da ni taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Bur Yàlla nee na nit buy dimbalante day dimbalante ci mbaax ak njëkk ak teraanga, waaye bakkaar kenn du ci dimbali kenn. Te ki def ak ki deful ci charia ni ñuy xamee ki njaalo yooyu yëpp amul. Kon ñun mënuñu wax ni Sonko moo def, ñun mënuñu wax loolu.
Mais koo yaakaar ni moo am dëgg?
Waa, dëgg moom Yàlla rek moo xam ki ko am. Mais man dama ni fii coow li toll, man dama gis ni soxna Adji Sarr dañ koy exposé di yàq image am. Man loolu laa gis ci moom.
Ñu ngi rafetlu kàddu yi, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di gis ci terrain bi seen coono. Yàlla na Yàlla taxawu leen, jàppale leen, suite bi Yàlla yokk ko, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mbokki internet yi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Gis ngeen li nga xamante ne moom la askan ki wax jëmale ko ci lii nga kaa bii di Adji Sarr ak Sonko. Ñu ngi rafetlu kàddu yi, di leen remercier yéen ñi nga xamante ne yéen internet du DA TV doon ñu seetaan, di remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom laa doon defaral micro trottoir, di leen jox dig daje prochainement ci beneen thème, ci beneen bërëb, ñu ànd ceeg waa DA TV.
Ay du yam ci bopp boromam ndeysaan. Jama bi jama jama gën ay junni jaru ta xeex. Su jamono ji na saye jamam ji moo jeex. Alalu duniya nee na àjjana ko gën feex. Bo jekkoo del baale ngir bu la jekkoo ball. Mbooloo mooy doole kiiro ngayo fajul aajo nit nit rek kay garabam kenn buggul wee. Jàmm gën alal moo gën ci bépp mbindeef moo gën ci ñun moom la ñuy ñaan everywhere. Bi noo ñibbi si waay def boppam jàmm sax fi daf li gën nit yéene boppam ñaane mbokkam yéene néeg la yaa fe blow ma xam nga jàmm ji duñ ko jaay bis bu jàmm ji di nax saay àdduna bi tukki naa ñu ànd ak moom gàddaay di jooy.
Jàmma gën de dem naa ba dellu si waaye jàmma gën ay.